Bu fekkoontoon dafay sotti, bu ñuy def recensement ci wàllu surface yi, Léopold Tamba dafa am immeuble, xam nañu ni immeuble bii chaque année tant lay fay impôt et domaine. Ñu ñëw laaj ki fa loué, mu ni damay fay 100 000 francs. Ñu ni ko yow mii moom immeuble bi, impôt bu fekkee da nga doon fay 4000, maintenant 2000 ngay fay. Bu ñu toogaatee bay contrôlé waat, ñu woo Léo mu fa loué woon ni ko da nga doon fay 100 000 francs, ñaata nga fayaat? Bu fekkee 100 000 francs la, ñu teg la impôt, doo la fisc, parce que dañu xam ne jalgati nga wàllu yoon. Mais yow nangu woo teggi say fisc ci ki am immeuble di ci liggéey, ki am immeuble investir ci leb ci banque yi, yow teggiwoo sa fisc. Après nga ni ki fay loué, yow dinaa fexe ñu wàññi la location bi. Beneen bi ci des mooy ku nekk xam nga ni xeex la bu ñu dul gagné, parce que xeex la bu li ko suuxa, li koy suuxat moo ko sooke. Xat yi ñiy war a taxaw pour xeex ñu wàññi luwaay yi ñoo am dëkkuwaay yi nit ñi loué Dakar malheureusement. Donc ñun dañu lëndëmal rek. Te li gën a doy waar mooy ki amoon courage génn Dakar, dem Diass, dem Thiès, dem Khombole, am fa kër. Léegi fépp foo dem fekk nga fa ñoom ñi nekk fi Dakar te am fi tout, am fi immeuble, am fi xaalis. Dem nañu ci àll yooyu xaw a jige Dakar, jënd espace ba yépp. Maa ngi ko doon kaas bëkk démb nii, benn zone d'habitation bu ñu jagleel wàllu habitation, benn personne rek, waxuma tool de, zone d'habitation foo xam commencé nañ ko lotir xadi, benn personne dong am fa 5 hectares. Mais loolu logique, loolu Sénégal dong nga koy gisee. Fii yëg nag pratique yi mu ngi continuer am, dañ ni lëndëmal, mais loyer bi du mus a wàññeeku te mi ngi suñu kanam. Du échec woon nañu ci loyer bi, échec nañu ci autosuffisance en riz, échegaat nañu ci wàññi dund bii nii, dañuy échegaat ci beneen bii dem conseil constitutionnel, ba conseil constitutionnel jël dogal, ñu xaar ba xam sur le terrain.
Ak Mansour, ñu waxaat ci rapport bu Cour des comptes. Député yi fare ci kujje gi nanguwu ñoo bàyyi ba tey. Naka noonee lañ xam ne ni ci tableau njiitu Assemblée nationale, ñoom teg nañu fa ab proposition de résolution, daal di ciy tuumaal lu tolloog 10 jëwriñ yu nekk ci gouvernement bi wala yu ci nekkoon te ñu tudd leen ca boobule rapport. 29 député kon ci kujje gi ba tey ñoom ñoo xaatim boobule résolution, te nee nañu 10 jëwriñ yooyu le, muy kon ministre yi, daañu leen yóbbu ca kanamu Haute Cour de justice. Ñu onu ci ak Fatoulaye Mbaye Diop.
Force Covid 19 mu mel ni ne duñu ko gaaw a fàtte ak nag député opposition bi nga xam ne rek pare nañu ngir rek topp mbir mi cas par cas. Lu toll nag ci 29 député ci opposition bi daal di def nag proposer ab résolution de mise en accusation ci 10 ministre yoo xam ne nag ñoom dañu jàpp ne rek seen département laale na ci lu jëm ci force Covid 19 bi nga xam ne nag Cour des comptes daal dina ci indi ay leeral. Ñoom nag bëgg nañu ñu topp leen ci Haute Cour de justice. Yi les député nag bu opposition bi bëgg nag yi autorité ñu épinglé wala ñu impliqué leen ci wàllu woowee ngir ñu toppee leen ci wàllu infraction présumée ci yorinu li nga xam ne mooy fonds force Covid 19 ngir xeex li nga xam ne rek mooy Covid 19. 10 ministres yooyu, maanaam 10 ministres yooyu nga xam ne ñoom lim nañ leen doon Mansour Faye, Abdoulaye Diouf Sarr, Abdoulaye Daouda Diallo, Moustapha Diop, Abdoulaye Diop, Aïssatou Sophie Gladima, Zahra Iyane Thiam, Ndeye Saly Diop Dieng, Aminata Assome Diatta, Néné Fatoumata Tall. Yooyu la député yi daal di lim. Tey nag ñuy waxaale lii di article 110 bu constitution bi moo leen may loolu, ak i tamit fee yi nga xam ne rek gis nañu ko ci rapport bu mujj bu Cour des comptes ci lu jëm ci contrôle gestion fonds de gestion lii di riposte Covid 19.
Député yi faree ci kujje gi, Mansour, waxoon nañu ko, duñu bàyyi file indiwuñu lumière ci rapport Cour des comptes.
Ñu ngi def li askan wi di xaar ci ñoom, mooy di dénoncer, di def ay jéego, di def ay démarches pour képp ku jalgati alalu askan bi nga taxaw ci ba mu leer, même boo ci amul ndam. Donte itam fooguma ci ndam, ndax majorité bi nekkul ci ñoom. Bu dee majorité bi sax tey fekkoon dafa xaw, c'est vrai que xaw na équilibré, mais fii la ñuy xamee njëriñu alliance yi ci jamono élection législative yi. Dañu waxoon ay alliance. Tey Aminata Touré bu fekk c'est opposition, Pape Djibril Fall bu ñu ko convaincre ci idée bi ñuy xeex, kon ñoom ñooy nekk majorité. Bu fekkente li bi alliance bi ñu waxoon Wallu ak Yewwi am na njëriñ tey. Pourtant bi ñuy tekki ndomba tànk Aminata Touré, taf taf comme lettre à la poste. Est-ce que lii nga xam ne moo ëpp njëriñ tey ci askan wi, député opposition bi entamé ko pour xeex ko pour mu leer, pour ñu mën a am jàppandalu, mën a topp ñu jàpp ni dañoo jalgatu alalu askan wi, est-ce que député yi coalition yëpp daañu ni waaw? Parce que bu Wallu ak Yewwi taxawaatee, Aminata Touré mu ngi ci ñoom, bu ñu convaincre Pape Djibril Fall, li ñu bëgg dañu koy am.
Mais nag loolu laa fuugul. Mais bu fekkee daañu ko am wala duñ ko am yépp, nañu continuer xeex bi tey dénoncer. Lii mooy rôle député à l'Assemblée nationale. Du ñëw taxaw di tagg leader, du dem di jouer pour sacrifier nit, du dem di monter ay clan pour gaynoo ak ñàkk gaynoo, mais da ngay wax lu amal askan wi njëriñ. Ñii lutte bi ñu nekk mooy lutte bu noble, parce que xaalis bi lu mën di am, défendre nañu ko, défendre ñu ko, gouvernement bi génn nañu wax ni benn trou bu 6 milliards, mais 6 milliards day tuuti. Xaalisu Covid 19 li Sénégal yi dund ci Covid 19, ñu dem ba yàgg rapport Cour des comptes génn, ñu ni am na trop bu 6 milliards et quelques. Mais loolu ëpp naa xeebal Sénégalais yi. Xat yi bu duggee ci Sénégal am na lu mu man, parce que senn googu moo jaaduwul woon, parce que Covid bi li ci Sénégal yi dañ. Alors ñu amoon possibilité am accès ci fonds Covid yi, ñoom état d'urgence bi ak couvre bi wàññiwu leen dara, parce que amoon nañu possibilité di déplacer wu guddi, di déplacer wu bëccëg ni mu leen neexee. Ay benn benn yu Sénégal jox sañ-sañ, après ñu fawee alalu askan wi. Donc député yi ñu ngi ci combat bu noble boo xamante ni bii société civile dañ leen ci war a jàppale, Sénégal yi nekk ci biti dañ leen war a jàppale, parce que loolu moo taxoon ñu fal leen ñu nekk à l'Assemblée nationale. Mais xarit naa dellu soof may jeexale la ma waxoon de, alliance yeeg coalition yi ci biti fii lay feeñee. Bu fekkee dëggu gi ñu doon wax ni àndandoo gi bokk benn projet, bokk li ñuy xeex à l'Assemblée nationale, wax jooju bu dee dëgg ci ñoom, li ñu bëgg daañu ko am, parce que Aminata Touré dina leen fekk si, Pape Djibril Fall dina leen fekk si, li ñu bëgg ñu am ko. Bu fekkee li ñu bëgg nag amuñu ko, dañu xam ne war yaa ngi ci biir. Ci sama war yooyu ma wax balaa moo dañ.
Mu ngoog, fii ñu tollagum moom 20 ministre la ak juróom-ñeent. Léopold, nee nañu daañu yóbbu ay député, kon nee nañu 10 ministre yooyu leen daañu leen yóbbu ca kanamu Haute Cour de justice, mooy seen mbëbët.
Mais loolu c'est parce que nguur gee ko bëgg, parce que su dee par exemple yëkkati woon nañu mbir gu ni toll, léegi ñu leeral nit ñi ci maanaam yorin wi. Mais boobu ak léegi dafa mel ni comme dafay dañuy jéem a fexe ba li mbir mi nit ñi fàtte ko. Mais waa député opposition bi ñoom dañ cee jàpp te de bon droit, parce que dafa doon loo xam ne alalu askan bi la, ñun ñëpp ko bokk. Donc en principe noonu la war a mën a demee. Donc il faudrait que l'État mun a wone ne que carrément lu ñu koy jiiñ nekkul ci moom, ñu wone ay pièces yoo xam ne afférent pour que ñu mun a comprendre ne que ñii ñoo juum wala ñii ñoo wax dëgg. Mais un État doit pouvoir, en tant que suñ ko joxor bi naan ko yaa def li, yaa def li, war na mun a indi ay éléments de preuve yoo xam ne won ko askan wi pour xam le ne que xaalis gi nga xam ne moom lañ ma dénk jàllale naa ko ci yoon. Mais ba léegi kenn amugu fi loo xam ne des certitudes. Donc dañuy maanaam élucubrer. Mën nañu ce qu'ils ont fait, c'est normal, c'est parce que c'est un état. État bu deful li mu war a def, ñi nga xam ne seen rôle mooy c'est de s'opposer et puis ñuy xool tamit ndax état bi mu ngi dem ci ay normes. Donc c'est de bon droit que ñu poser ay yenn problème, lesquelles réponses état bi war na mën a indi ay maanaam kayit afférent yuy permettre ne que luñ koy ji nekkul ci moom. Mais tant que ba léegi nii c'est le flou total, kenn waxul ci ñu état bi génneew guñu ay preuves yoo xam ne c'est des preuves probantes pour que nit ñi mun cee sukkandiku ne état bi dëgg am na dëgg ci lii wala peut-être opposition bi moo juum. Mais jusqu'ici c'est un flou artistique, mais il appartient à l'état mu fexe ba nga xam ne que la vérité éclate au grand jour, ku ci nekk nga xam ne ndax état bi la wala opposition bi la.
Ngoog Léopold, ñu wax ci coow bi dox ci diggante Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang ci ñaari jàkkaar seen jàkkaarloo. Kon njiitu Pastef ak jëwriñ bi ñu dénk wàllub tourisme, alxames gi lay doon, ñaareelu fan bu weerub février, muy ëllëg kon ca tribunal. Ousmane Sonko, Mame Mbaye Niang di ko toppee kon sos ci dossier Prodac, tax mu daal di koy yónnee ab citation directe. Ñu ondi ci ak Fatimata Diop.
Mame Mbaye Niang, Ousmane Sonko, ku ci nekk dañ la ko ci kanamu chambre correctionnelle bu tribunal bu grande instance de Dakar. Mu mel ni leader bu Pastef ci biir dossier bi dañ koy toppee ci wàllub diffamation. Maire bu Ziguinchor nag dafa waxoon ne rek ci ab janoom ak taskatu xibaar yi que ne ancien ministre de la jeunesse bi dafa détourné lu toll ci 29 ci ay milliards ci Prodac. Ci noonee nag Mame Mbaye Niang daal di nekk lancé défi maire bu Ziguinchor ne ko mu génnee ay preuves yu rapport yi ñeel IGE ci ne dañ ko épinglé te mu yore yooyee dossier. Génnam bu mujj Ousmane Sonko ca Kër Massar dafa ne rek dafa gis bile rapport ci internet bi. Ousmane Sonko ndax am na lu koy obligé mu daal di présenté wu ca tribunal? Li wéete wër di ñenn ci ay juriste dañoo jàpp ne ci wàllub diffamation ñu yóbbu ko ci kanamu juridiction wu jugement bi nag te jaarale ko ci ab citation directe, que ñu tuumal ak ki weddi tuuma, ku ci nekk bu la neexee mën ngaa bañ a présenté wu bu fekkee mbir mi ñu ngi koy soog a woote. Mu mel ni juge bi dafay fixé rek lu jëm ci wàllub montant wu cautionnement bi nga xamante ne dañ koy verser partie civile bi.